Waa, asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaar, di leen baalu àq ci weeru koor gi ñu nekk. Di leen wax ne ñun waa GIE Sopp Seydina Mohamed, ñun ñoo fi ñëwoon di leen yëgal suñu conférence bi ñu war a def le 17. Yéen ñëpp nag ñu ngi leen di woo, di woo ñëpp, ndax suñu limee dañuy juum, waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di woo. Te am na ñi nga xamante ki nga xamante ne nii mënuñu koo ñàkk bañ a wax, te moo nekk ci buntu Yëmbal, muy suñu monsieur le maire Babacar Ndaw. Ñu ngi ko ciy woo, di woo suñu bàjjen Ndeela Fall, di woo suñu bàjjen Mati, di woo it suñu yaay maire Aïda Sy. Ñooñu mënuñu leen ñàkk bañ a wax. Di woo it suñu maire bi nga xamante ne nii moo fi nekkoon doon def lu baax, muy Daouda Ndiaye. Di wax ne képp ku ma dégg wala nga gis ma, maa ngi lay woo, ndax mënuma lim ñëpp, te su ma limee damay juum. Waa hôpital, yéen ñëpp maa ngi leen di woo, di leen nuyu. Képp ku ma jox carte xam nga, ak ku ma joxul carte, képp ku ma gis rek ne kii Rose la, maa ngi lay woo di la yëgal suñu bés bi, ndax nit amul lu dul bésam, te lii suñu bés la. Maa ngi leen ci woo yi nit ñëpp, di leen ci woo yéen ñëpp waa Yëmbal.
Salaamaaleykum waa GIE Sopp Seydina Mohamed, ñoo leen di nuyu, di leen yëgal conférence bi ñuy conférence. Ñu ngi koy def la 17 avril, muy dimanche bi di ñëw bis topp, di ko defee mbedd Jolof, ci bunt bi noonu rek boo duggee quartier Issa Ndiaye. Ñu ngi ciy woo képp kuy jullit nag, ndax ku lim rek da ngay juum. Woo nañ ñëpp, woo nañ waa fépp, ñu bëgg ñëpp ñëw. Ñun ñooy conférence waa GIE Sopp Seydina Mohamed. Woo nañ ñëpp nag, bu ñu sañoon ñëpp ñëw.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baal àq, di leen baalu àq ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu koor, te lépp luñ ci woor yal na ko Borom bi nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa, ñun la waa GIE Sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooy organiser suñu conférence bi le 17 incha Allahu rabbi, ci fii ci mbedd Jolof. Di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag, na ñëpp ñëw, muy góor muy jigéen. Ku ñëw na nga yiwal, vert blanc lañu woote, te ñu ngi ñaan ñëpp fekk suñu ci. Imam Bàcc Sàmb mooy conférencier bi, moo war a waxtaan bés boobu. Thème bi nag vie de couple, maanaam jigéen nu mu war a toogee ci biir këram, jigéen nu mu war a taxawee ci biir këram, jigéen nu mu war a liggéeyee ci biir këram. Ba ca topp mooy mu xamal ñu suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy thème bi. Ñu ngi ciy woo ñépp nag, bàyyiwuñu kenn, bëgguñoo lim ndax ku lim da ngay juum. Ñu ngi woo ñépp, muy góor di jigéen, macha Allah. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ñu fekkee ko te tal ko, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.